Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi, showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi teewlu As-Samadiyya TV waaye di teewlu Guy Mbind TV. Macha Allah, ñu ngi am mbégte bu baax a baax. Ba tey noo leen nekkal fii nga xamante ni mooy Touba Ndakaaru, fii ci Grand Yoff, ci daara Serigne Souhaïbou Mbacké ji nga xam ne Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Souhaïbou moo ko taxawal, muy daara ju am solo. Ñu fekk fi nag sunu Serigne, sunu xarit Serigne Saliou, ñu yàgg koo fekk ci daara ji ca jamono yi nga xam ne ci la daara ji door a ubbi. Serigne Saliou, tey ñu daje feek yow ci conférence bu am solo bi nga xam ne mooy 9e édition ba ñu dalee waajal daara ji ak léegi, nga xam ne waxtu wu nekk heure bi bu jotee gone yi nga xam ne sëriñ daara yi dañoo tëjoog ñoom 12 weer dañ ciy génne ñenn, nga xam ne ren jii ci xibaar yi seetaan maanaam xam nañu 10 gone mokkal nañ fi, incha Allah dinañ indi seen tur. Loolu di lu am solo. Sëñ Saliou, ban lan nga nu mën a andil ci daara ji ak taxawaay gi nga xam ne daara am na ko ci kaw suuf, waaye barab bii nag taxawaay bi mu am, nga xam ne barab bi loolu tumuranke woon na fi, waaye daara ja taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko, nga xam ne dafay jàngal gone gi diine, jàngal ko lislaam, waaye sëriñ bi dolliwaat ci lu am solo, muy fexe ba xale bi bu fi jógee mën naa jàng lépp lu mu war a jàng ci njàngum addunaam te du ko yàqal dara ci njàng mi nga xam ne moom la jàngan ci alquraanam ak njàngum pas-pas mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kay, suñ ko ñu ngi lay delloo ab nuyoo, delloo ab siyaar, di rafetlu bu baax a baax seen taxawaay yéen waa As-Samadiyya gépp, di ci jiital sunu kilifa, sunu wayjur Cheikh Abdou Samad, di ko ñaanal bu baax a baax sunu borom gën koo sàmm te gën koo aar te bàyyil ko fi Sëñ Tuubaa. Taxawaay bi muy taxaw ci tasu kaayu xibaar gi, taxawaay bu ko mat la, bu am solo la itam ci biir liggéey bi, ndax dafa bari loo xam ne lu ñu war a yaatal la ba ñi ko war a jariñoo jot ci, ñi ko war a royit man cee jot ba mën koo roy. Noonu la ñuy sant itam waa Guy Mbind TV nga xam ne ñoom it naka jekk fu ñu toll ci liggéey bi rek ñu ngi koy ànd ak noonu ci di ñu ci jàppale bu baax. Noonu nga ko waxee, daara ji Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Souhaïbou moo ko sos fii. Xam naa ci atum 2009 lañ ko ubbi woon, waaye barab bi nag moom jotoon na ci jiitu loolu tuuti, ndax yaakaar naa ci mujjug njiitul réew mi wax Abdou Diouf ci la ci jotoon bu ma juumut. Gannaaw bi mu nekk ci nekkin woo xam ne it taxawut fenn di ko woote, yaatalu ko fenn, da cay nekk rek ci biir li ko suñ borom wërsëgale ak taalibe yi ànd ak moom ngir Sëñ Tuubaa it di yëkkati seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm di ko ci def, ba Yàlla dogal mu noppi wala bokk am lu ci sotti ci atum 2009 moom mi ma lay wax. Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne moo fi doonoon jëwriñu Sëñ Tuubaa ca jamono yooye moo fi ñëwoon ubbi si ko, ñu tàmbale liggéey bi. Boobu man mii bokkoon naa ci ñi fi nekkoon bi muy tàmbale liggéey bi it. Pas-pas bi jiitu woon ci lépp bi mu koy taxawal mooy gisoon na ne Tuubaa lu mel ni jafewu fa, ndax gis gone gu am 10 at wala lu ëpp lu ko ëpp tuuti ba noppi man alxuraan, xam li mu war a xam ci xam-xamu diineem, jafewu fa. Waaye fii noonu la fi tumurànke, noonu la fi jafee. Te it bari na ñoo xam ne jële fii seen doom ànd ak la ca war a toll, la ca war, la mu war a àndal ci ay sacrifice ak risque, loolu moom seen xol mayu leen ko, wala boog seen fit mayu leen ko. Te boobaa it te fekk na ñu bëgg seen doom jàng, bëgg nañ it seen doom yaru, ba dañuy mujj obligé yóbbu ko ci yeneen daara yoo xam ne ñi ngi fi di jàngale alxuraan te bokkuñoo ak ñoom pas-pas bu ñuy jëmbat ci biir gone yi. Loolu yàq na lu bare bare. Loolu nag taxoon mu ne kon Dafay ñëw ngir gàttandu si ñi nga xam ne ku leen bàyyi duñ ñëw, te buñ leen gàttandoo ñu mën a ñëw jariñu ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa lépp ngi ci biiram, lépp ngi ci biiram, amul dara lu des ci lu war a mën a jariñ nit ci addunaam ak alaaxiraam, te loola Yàlla defu ko ci Sëñ Tuubaa, loolu amut. Loola moo taxoon nag mu ñëw gën a daana ko firee sax ci wax ju gàtt di wax ne kuy fay ak lakk da ngay dem fa mu gën a tare. Waaw, te fii la lakk gi gën a tare, moo tax mu doon def noonu. La ca dolli ko it mooy biir liggéey bi bi ñu doog a tàmbali Alxuraan rek lañ doon jàng ak di jàngale xam-xam ci ni ñu ko baaxoo defee ca Touba, muy majalis, jàngu majalis. Waaye bi mu demee nag ba am ab diir ba gone yi tàmbali di mokkal Alxuraan, dafa gis ne ñu ci bari dañuy mokkal rek, mokkal rek, seeni waajur ne leen coppet yóbbu dugal leen ci ay école, te it duñ ca boole nag di leen ga ak a farluloo ci sàmm Alxuraan jooju ñu mokkaloon ak wéyal xam-xamu diine bi. Loolu boobaa yàq gu rëy lay indi, ndax lim fi jële woon ci Alxuraan daf koy daal di fàtte, te lam war a àndal ba tax Alxuraan ji mën koo jariñ it duñ ko mën a gàcce mu ànd ak moom. Mu gis nag ginnaaw loolu lii moo waral bëgg ñu jàngi école rek ak ñu jàngi seen wàllu àdduna, moo waral ñu di leen teel a jël bay yàq liñ defoon ci ñoom. Mu ne kon nafar ubbi école boobu ñuy dabu ji ci biir daara ji, ba képp koo xam ne soxlaate nga ko ñu mën laa bàyyee nga ne fi di jàng école bi ba noppi di jàngale sa diine, ba noppi di sàmmaale Alxuraan ji nga fi amee woon. Noonu mu mel ne rek kuy rooti ndox dong ngay wut, waaye da nga wut ab gocc, nga wut ab baak ak yami àndal yëpp, yooyu yëpp nag ngir mu dimbali la ca ndox ma. Boo doon firi janax da nga fay teg loo jàpp ne dana ko bëgg, loolu jubluwoo ko jariñ, li nga bëgg mooy mu ñëw di ko jëfandikoo ba nga mën koo jàpp. Waaw, loolu lañ jublu ci leneen yiñ ko booleel, waaye yitte ji moom weesuwul jàng Alxuraan ak yar, ndax loolu la Sëñ Souhaïbou doon def, te it jële woon ko ci ndigalul Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Souhaïbou bis bu ko sëñ bi mujjee gis ci njaareem wala bokk ci yoon yi mu àndoon ak sëñ am sutu ñëw ci moom, daf ko teral teraanga ju rëy ba noppi laaj ko ne ko Souhaïbou lii ma la defal ndax xam nga lu ma jublu? Mu ne ko bëgg naa koo xam. Fekk sëñ am sutu Jaxate bi ma àndaloon bañ na mu wax ko déedéet, mu daal di këf wax ja ne ko moom de seet na seet daal yow ak ni nga ñàkkee jot lii nga ko defal te defal ko ci sa loxo yu tedd yi, bëggoon naa xam lu tax. Fekk sëñ bi ba mu ko xellee ataaya ja wala kafe ga ba noppi da ko joxaale kaas yi ak baraada yi ci ànd. Sëñ bi ne ko waaw, sawar lool ci ngay jàng Alxuraan te di ko jàngale ak am teraanga, mu am teraanga. Moo tax sëñ Souhaïbou bu daf daa wax ne liggéey boobu mu def nga xam ne toog na 50 at yoo xam ne génn ko fenn, toog rek nekkal boppam ci njàng ak jàngale. Mu daa wax ne du ma ko nawee sama bopp, damay xam ne rek bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa la woon, Yàlla fekk ko ci ba tey teraanga yi noonu la ko amee woon. Kon nag te moom musa génn Sëñ Souhaïbou fenn, ci Sëñ Souhaïbou la gimbee, fa la yaroo, fa la jànge. Moo tax bi mu demee ba liñ doon def ci moom noppit amut benn xalaat bu dul wéyal liggéey boobu rek ci fu mu ko mën a liggéeyee, fu mu ko mën a wéyale. Yemut fii itam nag, ndax niñ ko defee fii ci daara ji am na fee ca Khombole, dëkk bu ñuy wax Ngunjaan, am na fa daara ju rëy rëy joo xam ne ña fa nekk mbooloo lañ. Am nañ sax bis buñ leen di beral boo xam ne ñoom it ña fa mokkal dañ leen di dajale di leen ci bégal ak ñu di ci tari Alxuraan. Fo loolu ci boori Ngunjaan la. Ca biir Khombole it am na daara jum fay tabax joo xam ne fi mu ne nii ña ngi ci liggéey ba, bu àggee it comme fii lay doon. Noonu la ko yéenee ci mboolem région yi ci Sénégal yëpp. Waaw.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Fallou Souhaïbou, muy kàddu yi am solo. Yàlla na sunu borom defal tawféex. Nañ leen ko waxoon rek, noo ngi fii ci daara Serigne Fallou Souhaïbou, tey ji doon seen 9e édition ci tari bi nga xam ne moom lañ doon amal, muy tarib Alquranu Karim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec. Am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàll wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalu jàmm.